A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare, rawatina yéen ñi may topp ci seen biir Asrar 313. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi tey bés bi doon sem bi, ndax loolu bokk na ci li tax vidéo yi di gën a mën a tasaaroo ba ñëpp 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 mën cee jot. Tey nag li ma bëgg a laabirante ak yéen ci wàllum jubóole lay dem ak kër bii tuuti na sax ci ñaar ñuy bëggante kese kese kese. Doole ji ëpp na loolu, day dox ci ñaar ñuy bëggante nag, day dox ci xarit ak xarit, ñaar ñuy bëggante, doom ak yaay da ci dox, waaye ëpp na loolu. Kër gi bu fekkoon ne 70 nit day dëkk ci kër gi, wala 100 nit, wala 20 nit, wala 30 nit, amuñu jàmm. Soo defee lii ñoom ñëpp ñu maase am jàmm, ñoom ñëpp ñu maase am jàmm. Loolu nag nga koy liggéeyee, da ngay bind waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu. Waxtasimu gi waaw gu njëkk gi da nga koy baamu 70 yoon, te mooy 70 fois. Nga ubbi miim gu waxtasimu gi, miim gi jamihan gi tamit nga ubbi miim gi, waaw gi wala tafarraqu tamit nga baamtuwaat ko 70 yoon. Dugal ñoom ñëpp seen tur ci biir. Soo paree nga wirdu ko 3 fan nga koy liggéey. Yow di liggéey waxtasimu bi hablillahi jamihan, yow sëriñ bi waxtasimu bi hablillahi jamihan moom ngay liggéey. Nga jël téere boobu nga bindoon, xool fii tooy nga suul ko fa. Mbooleem ñi ngi ca defoon ñéppay maase nekk ci jàmm, juboo, bokk ndey bokk baay. Dafa ëpp nag ci ab diggante, moom ëpp na ci, ndax bu boobaa danañ juboo juboo goo xamante ni wala ki ko def keneen ki dina ko topp topp goo xamante ni mën naa ëppi loxo. Kon daal bépp kër goo xam ne kër gi dafa yëngu, wala sëy boo xamante sëy bi dafa yëngu, buñ ko defee dana nekkaat ci jàmm ak salaam incha Allah, te kenn dootu mën a yàqat seen diggante. Ba tey képp koo xamante ne bëgg ngaa def loolu listixaar, xam sa mbir, xam li nekk ci yow ak say gàllankoor ak lu mën a doon, mën naa jàpp ne incha Allah listixaar à distance ñu wax la mbooleem loo xamante ni moo nekk ci sa jëmm. Listixaar comme ni ma koy waxee rek, dafa nekk loo xam ne dafa baax te nit ñi dañ ko war a def ci seen mbir yépp nag. Nit ki bala moo dugg ci dara daf ko war a xool ci fànn yu mën a doon. Loolu mooy waral ba xam lii dana ci amum ndog wala lii dana ci am jafe-jafe wala du ko ci am. Bari na nit ñoo xamante ni seen jafe-jafe yi ñuy dund lépp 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 ñàkk di xool seeni mbir ak ñàkk di listixaar moo leen ko yóbbee. Waaye xam naa ne bu ñu xool lu leen nar a dal feek 10 fan ci kanam wala feek weer sax, listixaar mën na leen ko génneel ba won leen sarax yi koy fànq. Ku nekk dégg nga ne liñ la wax ci sarax, sarax mën naa fànq 70 deewin yu ñaaw, te loolu rek bokk na ci li gën a néew ci sarax. Kon listixaarlu lu war a war a war la.